Day fekk benn bâtiment bu parewul. Waa ji bâtiment bu parewul day fekk xale yi nga xam ne ni yalwaan. Mu yàpp leen ci charrette am, fat ci bâtiment ba, di leen def naka sudul noonu.
Déet kay.
Kam ko mujjee def nag moom sax moom daanaka dafa yàq xale bu góor bu ndaw bi. Da ko daanaka daal nee na xale bu góor bi nag dàq nañ ko, mais malheureusement jàpp na ko te lam fay fat ci xale kenn mënu koo lim, kenn kenn ñu déglu.
Yow de wetal nga ma. Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a digaaleel.
Cas bi ñu fi am moom, li ma ci jaaxal mooy li tax ma bëggoon ñu yëg ko mooy cas bi moom ñëpp a ci war a taxaw.
Cas bi lan la?
Maanaam daal ta kër guñ tabax fii la borom defar ko, tabax ko ba yeggal, waaye fu di fëttu ci benn bunt, fëttu ci benn fenêtre, te nem ko def lëndëm na këriis miire na ko, waaye nga xam ne ku def ku bëgg a def yëfi ñaawteef yooyu rek mën ngaa dugal.
Ñaawteef yi lan la?
Maanaam dugal nañ fi benn xale boo xam ne ab donga la, ki ko fi dugal mag la, dugal mu womat ko dugal ko fi, da koo nax nag, ndax su ko naxu doon bu ko gàddoo di muy yuuxu ñëpp yëg ko, waaye da koo nax ne ko kaay ma jox la bool boo yalwaane, noonu la ko naxtaane daal ba dugal ko ci biir. Ba mu ko dugalee ci biir nag ba def ko ñaaw yëfi ñaawteef yooyu, maanaam tëdde ko daal, tëdde ko te xale la. Xale bi nag di yuuxu di yuuxu ba bi nit ñi jot a ji dégg yuuxu yi, bi ñu dawee di dikk di soowe si xale bi, fekk na mu bàyyi ko, waaye xale boobu mënatul dara, dox sax mënu ko. Léegi nag nga xamante ne yëg nañ loolu, ñu ñeen ñi jàpp xale bi, ñu ci des daal di wadd dugg ci biir kër gi di ko wër, mi wadd na miir ba ba dem yoonam, moom dem na wadd na miir ba dem yoonam. Ñëw womat xale bi nag, xale bi nag biñ ko womatee ba génne ko, wax dëgg sonn na torop ba dañ ko mujj yóbbu hôpital. Te loolu nag dara gënu koo ñaaw, ndax su fekkee da ngaa am sa doom di ca sonn ba mu war a dem daara, nga yóbbu ko ci daara, bëgg ñu def ci moom xam-xam ngir su ëllëgee mën a liggéeyi. Xale ba dem di xawma dafa dem di yelwaan, xawma dafa dem di jàngi, nga yow mi ngay magum jëmm nga jël ko womat ko yóbbu ko foofu def ko defin yooyu. Kon yow xale boobu xam nga ne jàppale woo ko, jàppale woo yaay. Te xale yi nag suñu leen seetaane bañ ni wéy ci ba jëlatoo benn xale jàngale ko it, maanaam day gën, réew mi day gën di jaxasoo rek, ndax xale moom def ci moom xam-xam mooy tax boo lëggee mu am jom.
Góor la wala?
Xale bu góor la, xale bu góor la, wax dëgg Yàlla sonn torop, yema nga ne ba léegi yaayam a ngi ko yóbbu hôpital ak ñëw. Léegi nag loolu li taxawaay Dafa àgg, ah waaw, yàq na ko kay, sonal na ko trop.
Dafa àgg, dafa àgg ci kawam.
Te léegi nag su fekkonte ne ki liggéey kër gi calcul na loolu, bi mu liggéeyee ba noppi te mën a gu cee dëkk, mu fatt bunt yëpp te fenêtre yëpp, nga xam ne ku dugg ci biir kër gi doo am foo jàll. Bis bu demee ba war a liggéey dindiwaat, kon lii du am. Kaa boobu moom lu ci ëpp ci lu ëpp ci loolu bari na fi, maanaam ñiy defar kër gi ba noppi te dëkkuñu ci, def ci fu ñu fa mën a làqutoo di fa def yoo xam ne jaaduwut, bari na. Léegi nag bu fekkonte ne si ni wàllu maire bi léeg-léeg mu dikk wuri fi xool koñ yi wala mu yónnee fi, bu fi gisee lu mel noonu mu ne lii kat wërta am, wala saan wàllu sécurité wi ñu am koo xam ne si ni léeg-léeg dana dikk di wuri fi di xool di seet, yu baree bari dana fi mën a deñ, waaye loolu nag moo fi manqué. Amuñu.
Dañuy gis fan yi coowul viol xale bu góor dafa bëri.
Ah, xale ci coowul.
Tëdd xale bu góor ak góor ñuy.
Góor ak góor ñi ànd, loolu kay moom ren ji moom bari na fi, bari na lool, te dara waralu ko nag lu dul maanaam ñàkk sécurité ak seetaan.
Yow biñ la koy wax, nuñ la ko wax, biñ la ko wax pare noo ko?
Man biñ ma ko waxee, man bi coow loolu di am dafa fekk ma génnoon, ndax comme nii ma def ni maa génn bay doog di ñëw. Biñ ma ko waxee itam bi ma damaa di dikk ñu ne ma am dañ doon soow fee, dama luñ doon soow, ñu ne dafa am xale dongo buñ fa dugal, maanaam kaka fa dugal tëddi na ko, yàq na ko ba xale ba bañ ko génne ña ngi koy womaraay munta dox, ña ngi koy yóbbu. Ma daa dugg naa ci biir tabax ba vérifié ko, waaye tabax ba yow sëñ bi boo fa demoon nii ak sa téléphone bi ci bëccëg gi, soo tewal sa téléphone bi ci biir doo xam foo teg sa tànk, lëndëm na lool, lëndëm na lool. Loolu nag kon ki defar tabax boobu su fekkoonte ne xalaat na ne lii kat su ko bàyyee nii ñi nga xam ne yilif nañ seen bopp danañ fi def dara.
Bi mu amee dañoo daal jël xale bi.
Xale ba maanaam ki biñ ca yemee ñuy daw di wëre, ndax bi mu baddee it daw nañ di ko wër waaye gisuñu ko, waaye benn kenn ka ci jël moom daal di koy yóbbu ko ca mbaar yi, ñu daal di koy fab daal di koy yóbbu. Bañ ko yóbboo it ndayam gis na ko.
Ñu defal ko certificat médical yóbbu
Yóbbu ko hôpital, ma nga ndey mu yóbbu ko hôpital. Léegi daal li am ba des mooy moom sécurité.
Ñu ne àgg na.
Waaw, àgg na ci moom kay, ku ko gis xam ne àgg na ci kaw moom. Docteur bi wax na ko moom ba ndeyam ma ngi koy yóbbu ñu di ko faje. Xam nga ne kooka dana yéexatee jàngi, te bu demee jàngi bu ëllëgee itam bu lu mel noonu su amaatee ci beneen xale loolu day gën a metti, tax loolu tam dana yàqal xale yi ba nga xam ne si nii maanaam seen jàng du dem, du mel na mu war a mel daal, du mel, maanaam du mel na mu war a mel daal. Su ko boobaa nag ka kay jàngal dana sonn, waajur yi danañ sonn, te loolu nag mën naa ñàkk.
Yéen bàjjenu gox yi, cas yu mel noonu bu amee?
Ah, nun kay kaa yooyu nun saa buñ ko gisee bu ne noo ngi ciy dox ay jéego, ndax man kere bañ ma ko waxee daal naay dugg ci biir tabax bi vérifié ko ba mu yegg. Wax dëgg Yàlla xam naa ne ku fa dugg xam ne moom fee moom rafetul, bàyyi ko ne moom rafetul moom, ndax lépp loo xam ne si sëñ bi bañ na ko ci dëkk bi te ko tere rek manees na ko faa dund.
Ba mu jeex fa te deesu ko yëg, ndax bu dee bëccëg nga mën nga koo dox wala nga koo xool, mën nga koo seet, waaye bu dee jekk na ba tànk doge na, guddi jot na, lu leen neex mën nañ ko faa def, te loolu rafet.
Kon fa ay taal ak ay yére yu mel ni affaire ba ay mbalit yooyu dama.
Maanaam Maanaam daal ay taal moom mag gis naa fa ay taal, gis naa fa ñu teg fa poto sambul yu mag yi nga xam ne moo comme douche la.
dafa mel ni ñoom foofu dañ fay fréquenté. Ci biir bâtiment bi.
Ci biir bâtiment ba ak kubéeram. Xam nga loolu nag ka fa teg moom kon ñàkku ne moom bés bu set ma ngi fay dem, wala fa dem bu set dana faral di dem. Loolu nag rafet noonu daal leen bëggoon sécurité bi gën noo jàppale, maanaam maire bi tam gën ñoo jàppale, ñu gën a vérifier kër yi. Koo ci xam ne dëkk goo ñu wax ak yow, boo dëkkagul sa kër nga fermer ko ba xam ne si kenn du ci mën a dugg. Loolu daal feeg defuñu ko moom dana doy waar.
Xanaa fii dafa bëri ay bandi.
Fii de moom ba maanaam fii ci koñ bi de moom mënu fee bari, ndax noonu sur man ak chef du village bi ak ñeneen ñi mel ne man ak sëriñi daara yi dañuy vérifier, waaye biir mbaar yi nag, biir mbaar yi moom sori wuñu.
Dafa leen a jege.
Te biir mbaar yi jege nan, te loo vérifier dana am taa yoo xam ne si ni moom ki nekk ca biir mbaar yi nag gumu gumiral moom dana am taa yoo xam ne dana jóg moom ba dugg ci biir gox yi, te doo te lim fi def doo ko mën a yëg. Luy jafe-jafe ñun daw leen wooyi bàjjan ba, daw leen wooyi bàjjan ba.
Kaaw viol day bëri lu muy am fi.
Waa kaay yi kay bëri wu fi moom, mais bëri wu fi, waaye nag xam naa ne tàmbali dafee am, moo tax ñu bëgg nag ñu dogale ko.
Li fi xew moom mooy daal kiñ fi jàpp moom neeñ ab sareet lay def xale bu dikkee wàccee ko fii ànd ak ñoom def li ñuy def, yëfi góor jigéen de lañ ne moom la ñuy def.
Am xale bu
Am na fi xale bu ñaari xale yu mu fi tëdd fii ci biir tabax bi. Léegi benn xale bi moom da ko dóor ba gaañ ko, beneen beetam fii la taxaw, fii la ko génne, ñëpp jóg taxaw, maanaam waa koñ bi ñëpp ko teewee moom. Man mi kese nga xam ne mënumaa génn, maa demut. Biñ dikkee ne ma yow lañ dénk kër geet laan leen mënuma ci dara.
Lan lañ la wax yow biñ ñëwee?
Ne xale bi dañ koo fekk muy sëy kooku xale Xale bu ab donga la.
bu góor la ak ñaari góor la.
Léegi neen dafa dem di ko ñaan pot bu mu yalwaane, mu ne ko dinaa la may, dugal ko ci sareet bi ba ci tabax bi, mu wàcce ànd ak moom. Ëllëg sa mu dikkaat def ko. Kere biñ ko yóbboo hôpital nee na li mu ànd ak moom ëpp na ñetti yoon. Xale bi ba léegi xaw ma génn na hôpitalam dit, waaye foofu lañ ko yóbbu.
Muy ñaari góor.
Ñaari góor la.
Moom daf ko dugal foofu ci tabax, xanaa kër kenn
Kenn nekku fa, ab bâtiment la rek, dañ koo tabax nii kuule ko, defuñu ci porte, defuñu ci dara. Ñaari góor la, waaw, ñaari góor la.
Moom da koo def lu ay yoon yoon.
Ñeen def na ko lu bari kay. Ah, docteur yi ko seet loolu lañ wax de. Ki ko yóbboon hôpital ba dikkee fii ne ma yóbbu naa ko, waaye docteur yi nee na bi mu ko dalee sàkku yàgg na, loolu la ma wax.
Xale bi ñaata at la war a am?
War naa mat osa de, waaye xale bu mag Waaw, ki ci des moom magum jëmm la moom.
At ak benn. Ñoom ñaar ñoom moom da leen doon sëy.
Waaw.
Góor ak góor.
Góor ak góor la, waaye ki leen di sëye moom du seen morom, moo leen ëpp fuuf, magum jëmm la moom, dafa jàpp xale yu ndaw yi di leen def, waaye moom du xale de. Ñii muy sëyal ñoom ñooy xale, waaye moom.
Moom fan la nekk, lan lay daw, saret la yor wala?
Na ñëpp sareet la yor, loolu de lañ wax. Donga yi nag ñoom ay saalum saalum la ñuy fi ñëw rek.
Dañuy ay lan lañ, ay taalibe lañ?
Ay taalibe lañ, dañuy jàng daara, dem nañ ba ci seen ndey daara sax moo ko yóbboon hôpital. Waaw, nee nañ koy du benn yoon du ñaari yoon.
Yow bi nga ko yëgee lan la la def?
Man kay marqué na ma ne xam nga ne ku liggéey këram ba yeggal jox la ko di la ko gardeloo, ndekete ñi ngi def yëfi saay saay ci biir te xamoo ci dara. Metti na ma torop. Ku ma xam ne bu ma la ko waxee nga dimbali ma ci, wax naa la, wax naa ko chef de quartier bi, wax naa ko bàjjanu gox ak Baye Fall yi nga xam ne ñoo yore wàllum kaaraange, ñooñu waxtaan naa ci.
Léegi luñ la wax?
Ah, ñoom ñëpp kay ku ni ñëw na fi jël say matuwaay, kenn ku ci tam jox naa la numéro borom kër gi may jokkool. Borom kër gi laa doon waxal nii léegi, nee na ma léegi mën naa xool benn maçon bu mën a ñëw fattal ko këram ba mu yegg, mu tëj ko mel na meloon, delloo ma caabi foofu.
Mbir mi doy na waar de, parce que yaakaar naa ji xëy na sax jigéen la ñuy wax ak góor, waaye góor ak góor moom.
Tabax bi day li ci doy waar sax dafa bari. Tabax lu dul lool sax dañ ko fi dañ fi jàpp jurug jàmbur di ko rey di yóbbu. Moom daal liñ ma fi jàmbat lépp daal bari, liñ ma fi jàmbat lépp, ndax kër googu ñu jëlool nee na desatuma benn bëy, foofu la ñuy kare bëy yi di ko sàcc di yóbbu. Xam nga ne kuy kar aw bëy di ko yóbbu kay di fa sàkku leneen, di fa sàkku yëf yi bon, xam nga ne loolu baaxut cib koñ, loolu baaxut cib koñ.
Dañoo gis temps yi mbiri góor jigéen ñi dafa xaw a bëri trop.
Bari.
Loolu ñaa rafet na.
Rafetut moom. Loolu moom ñaaw loolu ci sunu diine moom. Loolu moom wax dëgg yàlla ku koy def itam def nga loo xam ne dëppoo wut ak li lislaam santaane. Loolu moom ku koy def it defoo loo xam ne dëppoo na ak li lislaam santaane ak li nga xam ne moom la boroom dëkk bi bëgg ci dëkkam. Ndax wax dëgg yàlla jub ak jubal ak nekk ci yoonu yàlla rek la fi santaane. Kon nag boo tabaxee sa kër ba teg ko fi defee ne ñoŋ na, ay doom aadama bàyyi ko fu kenn xamut ñëw di fa def yëf yu bon, xam nga ne loolu gënalut kenn. Loolu moom gënalut kenn, gënalu ma man mii ñu ko teg ci sama loxo te ki moom liggéey bi gënalu.
Kër yi xanaa dafa am fu ñuy jaare, dañuy tëb miir bi wala lan la ñuy def, ndax bunt yi am na ay buntu bâtiment bi wala?
Am na buntu bi dafa xaw a dañuy rocci korosé bi dugg ci biir bâtiment bi nag moom dañ ko kuule rek, waaye defalaguñ ko ay bunt, loolu tax ñu am fuñ mën a jaar.
Heure yi ñu fa ñëw di fa def lu bon loolu, maanaam muy góor ak góor di sëy foofu ci bâtiment bi nga xam ne dëkk gu fa ñu jox la ko yow nga di ko xool, yan heure la wax?
Heure yi 3 heures daal, ay 3 heures 4 heures ci bëccëg, heure yooyu lay doon lañ fay dem. Waaw, buñ demee rek nekk fa, bu xale bi bu jooyee bu jooyee metti rek, ku romb ci mbedd mi ne am na ñuy jooy.
Ci tabax bi ñu dem xool ko, ndeke loolu lañ fiy liggéey. Waaw, ndax
Mais bi mu ñëwee, bi ñu leen gisee ñoom ñaar, ki leen gis ñoom ñaar ñuy sëy, moom ñoom dañoo daw wala lan?
Moom dafa dóor xale bi daw wàcc ko fi, ñu génn xale bi indi ko fii, ñu laaj mu ni day ànd ak man toujours, damay jox fii lu may jënde pot bu ma yelwaane ak di ma jox saafara di ma indi ci tabax bi di séq ak loolu la lay de.
Xale bu góor bi moo wax.
Waaw, xale bu góor bi moo wax loolu. Bii mu ko mujjee jàpp nag moom da koo gaañ, moo tax ñu yóbbu.
Léegi kër gi jël nga ci?
Jël naa ci matuwaay moom. Naa lu weesu tey ak suba moom danañ ko defar ba ku dikkut laaj ma caabi juróom ci mën a soobee Yàlla.
Loo ci yokk?
Ma ci yokk, ah xanaa képp koo xam ne lii am na sab koñ rek nga taxaw ci jël ci kaaraange gu ma sëkk ak matuwaay, muy jéem jéem di ko toppatoo di ko surwaaye. Boo amatee bâtiment bu mel nii, boo toogee ba mu yàgg nga dem xool ko, boo ca munta xëy di ca goon, ndax lii baaxut. Xam nga lii dañ doon toog a toog a toog ba am musiba moo xam ne duñ xam fuñ koy nettalee, ndax xam nga lii mën naa law ba téq ñeneen ñu ci seen yoon ni, ndax mën nañoo for ay xale ci biir koñ bi dugal leen fi, def leen niñ def dongo bi, te nun duñ ci xam dara niñ ko tëddee. Te xale yi léeg-léeg dañuy fo ci biir tabax, te bu leen fi fekkee mën na leen a nax ba def leen ko te doo ci xam dara. Foofu yëpp dañ fee tegoon ay cin di togg ay kañaak yooyu, te xam nga mag mu ñàkk fayda mu leen fi fekk mën na leen a neexal dal ci seen kaw.
Xale yi ñu tëddee ñoom dëkkuñu fii ci dëkk bi?
Déedéet, dëkkuñu ci koñ bi sax nag. Fii fépp koy dëkkuñu fi.
Dëkkuñu leen jàngal ñoom.
Kooku dafa génn, dañ ko woo mu boole noog ndeyi daara xale yi ñu dem ci moom. Kooku yaayi daaraam moo ko yóbbu hôpital. Sama benn doom bu nekk fële ci koñ bi moom sonn na trop.
Léegi ana xale yi?
Xale yi ñu ngi, ah keeku de nee nañ mi ngi hôpital, génnagut.
Xam naa gaañ-gaañ yi moo xaw a
Waaw, da koo xaw a gaañ nag.
Yàlla na Yàlla sàmm. Laata ngay tëj, souhaiter ma joyeux anniversaire madame Diallo bu Maman Ndiaye bu Amadou Abdoul Diallo, ministère de l'urbanisme.
Macha Allah.
Présidente de l'urbanisme. Présidente mouvement Ànd Dooleel Diallo, moom dafa taxawal mouvement sax pour dooleel jëkkër ji, ndeysaan.
Bu dooleel Diallo.
Mouvement Ànd Dooleel Diallo.